Gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon. Doon taxawu diine.
Xew li ma ci fekke mën naa ci am lu ma xam. Li ma ci dégg maa ngi koy dégg.
Ndax màggal gi nga xam ne boobu lay wax màggalu Israël bu arab. Di 20 fan yi Tamxarit, tey di ko màggal ci Daaru Xuddoos, tey di ko gën a wax màggalu Daaru Xuddoos, yéen yaa màggalu Sëñ Cheikh.
Kan yi nga xam ne Cheikhul Khadim laata muy dem dénk na ko Cheikh Moustapha al Karim. Nga xam ne da ko fee bàyyil muy ab liggéeyam di aw waaram mu war a liggéey gannaawam.
Jële ko bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal. Di ishruna muharram, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul fanaan see woon fii ci Tuuba, ginnaaw boo xamee ne ab liggéey mat na.
Gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon doon taxawu diine, di taxawu humanité, di liggéeyal Yàlla suñu Borom liggéey yu mag, fàttaliku leen dafa mënta ñàkk, te mooy waral it yërmande sax ci xeet wi di wàcc di yokku saa su ne. Buñ noppee fàttaliku rek fàtte lépp, te kon lépp raaf. Màggal gi nga xam ne mooy màggalu isruna muharram, lan moo ko waral ak nan lees ko daan defee?
Li fi xew li ma ci fekke mën naa ci am lu ma xam. Li ma ci dégg maa ngi koy dégg. Màggal yi mu fi def diggante 49 ak tey yëpp, Yàlla dogal na fekkee naa ko. Waaye la ma ci xam man ci sama xam-xamu bopp ak li ma ci dégg, sama xam-xamu bopp li ci jiitu moo di màggal yi moom Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal Cheikh Moustapha. Ndax moom xam naa ci sama xam-xam ak ci sama dégg ne ci yonent bi la ko jële, lu mu waxit ci moom la ko jële. Moom la doon xañub tànkam ba lu mu def ci moom la ko jële, lu mu waxit ci moom la ko jële. Kon loolu moo waral li nu dégg ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne, ñu wax ne daana wax ne: "Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaak." Maa Borom, maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajee yow. Loolee moo moom xam nañu ne nun moo waral màggal gi itam Seexul Xaadim digaloon ko Seex Mustafa.
Ndax màggal gi nga xam ne boobu lay wax màggalu Israël bu arab, di 20 fan yi Tamxarit, tey di ko màggal ci Daaru Xuddoos, tey di ko gën a wax màggalu Daaru Xuddoos, yéen yaa màggalu Sëñ Cheikh. Loolu lu ci rek daa indi firnde ji la nga xam ne moo ko waral. Ndax bi nga xam ne Borom Tuubaa nekk na ci Njaaréem te toll ci war a dëkkaari jeeg borom, Sëñ Moussa dafa dikk, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko daa la sant yeet yoo xam ne ni soo ko defee di ma la ko digale, lii ma yor daa ko yëkkati teg ko ci loxo. Mu ne ko loolu yeex faatu. Waxtu ba ko defee dañu jëli Njaaréem ba yóbbu ma Tuubaa te bu dara yàqu. Mu ne ko fa ko yéene. Mu ne ko bu loolu jàllee, jumaa ji nga xam ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam moom la sunu Borom jox digal mu dikk wax boobu sa bakkan boobu la jaral mu jàkk am. Mu ne ko fas ko yéene. Mu ne ko sa rakk yi nga bokk sa bu ci kenn ak ronkoñam daanu ci dënam tamit aajo joo xam ne war nga koo faj. Mu ne ko fas ko yéene. Mu ne bu loolu jàllee nag nga wooteel ba bis fii fi Tuubaa.
Dénkaan yi nga xam ne Cheikhul Khadim laata muy dem dénk na ko Cheikh Moustapha al Karim, nga xam ne Da ko ko fee bàyyil muy ab liggéeyam di aw waaram mu war a liggéey gannaawam. Bokk na ci sëriñ bi da ko bàttalee woon jumaa ji. Ci liggéey yi mu waroon a liggéey ci kaw suuf te mu des te nga war ko yeggale ci la bokk. Bokk na ci itam njabootug boppam gi nga xam ne ñaari xaaj lañ def, muy doomi boppam yi ak taalibe yi. Loolu tam dénk na ko Cheikh Moustapha ngir mu taxawu leen gannaaw gi, ndax am na taalibe yoo xam ne na leen te yeggaleegu leen, te Cheikh Moustapha moo ko war a yeggale. Bu loolu weesoo itam, dénkaat ko itam jëmmi boppam ji, bu fi jógee ñu yóbbu ko Touba, dikk ko ci lu bare bare bare. Amit nag leneen dénkaan loo xam ne moo waral nag dénkaan lool yi nag, mu lu mujj lii may wax nag moo waral màggal gii ñuy def, incha Allahu taala, 20 Muharram, di 20 fan Tamxarit. Dénkaan lu mujj lii may wax mooy sabab, moo sabab, moo waral ñuy màggal 20 Muharram.
Waajale ko bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal, di 20 Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fanaan see woon fii ci Tuubaa, ginnaaw boo xamee ne ab liggéey mat na ba sunu boroom lam ko daloon lépp mu war ko ko fay. Te mooy yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Moom mi nga xam ne dundam gépp minal bidaaya ila nihaaya, fa mu tàmbalee ba fa mu yem lépp ci boromam rek la ko def, ak sàkku ngërëmal boromam. Radiyallahu taala anhu wa nafaana bi kulliyatihi, muy Cheikhul Xadim. Ndax waxoon na ci bayit ne man de da fas naa yéene di liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, takk laxasaay goo xam ne duma ko tekki mukk, ndar di dañ ne ma aljannaa ngi nii, ma jot ngërëmal Yàlla. Axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Bis bi nga xam ne nag ci la wujjee boroomam, fanaan si Touba, Cheikh Moustapha al Karim jëlee ko Njaareem, indi ko Touba ci ndigalam, te mu dénkoon ko lu bari loo xam ne gannaawam lay mën a am, te loolee bokk ca la ca gën a mag, gën caa fés, bokk ci yitte sëriñ bi gën a kawe, mooy bu ab liggéey matee fa Njaareem, mu digal Cheikh Moustapha ne ko nañ ma indi Touba, ndax mébét yu kawe yi mu am ci Touba ak yéene ju kawe ji, ak it xam ne sama borom defal na ko mooy ab dëkkuwaayam bi mu war a sax ba faw, duut fi jóg ba mukk.
Cheikh Moussa soog a ubbi buntu ba egg, fekk mu tëdd. Am na ñu wax ne fekk nañu mu bind mbind teg ko ci kawam. Mu jëlee mbind ma jàng ko. Lépp lu mu koy batale ngir bëggoon mu defal ko ko, moom ca la ko def. Am na nag ñu ma ne mbind moome am na ca lu Seex Musaa fab denc ko, waaye am na ca loo xam ne moom wonewu ko, ndax di bañ bu ko wonee di bañ xoli taalibe yi nangu ko mbaa ñu am ñu ko bañ a nangu. Te kon ku ko nanguwul dana doon sam nattu yowmal xiyaam, mu denc ko. Waaye la mu ci yoraloon boppam moom da koo téye. Loolee nag indi gi Tuubaa bokk na ca.
Mu ko defee ñooñee ko doon ubbil buntu ya, wax nañu ma ne am ñu mu ca yónni, wooloo leen Sëñ Basiiru, ndax booba Sëñ Basiiru booba ma nga Njaaréem, te moom daa xawoon ak sëriñ bi. Mu ñëw, am ko xamalee la xew, yónni na ko ci ay kilifa. Léeg-léeg nga dégg ne yóbbu nañ ko sax te ndawal buur la fa newoon, ñu di ko tudde commandant nag yëgu ko, waaye loola am na ñu ma ne wér yëg na ko, ndax booba gouvernement français bi ñu yëgee ne sëriñ bi jéem nañu ci moom mbir ba tële, ba indi ko Njaaréem, seen boroomi xam-xam daf leen wax ne jëmmi doomu aadama ji mu yor moom dana fi bàyyi ko. Kon da ngeen koy siiwar ba bis bu ñu leen nee jëmmi doomu aadamaam ji bàyyi ko na fi, ngeen jël ko seet meneen pexe mu ngeen ciy def. Ba loola taxoon na góor commandant bi féete Njaaréem, moroomam yëpp moo ci ëppi garde, ëpp ci ay jumtukaay ngir di ko wattu. Ba mu wooloo nag Sëñ Basiiru, ba xamal ko ne ko itam ñu woo, ñu yëgal ko commandant. Am na ñu ma ne commandant ñëw na fa sax ci boppam. Waaye sëriñ bi xam ne loolu bu ko taalibe yi yëgee, bu commandant bañee dana doon ab guerre. Mu am leneen lu muy liggéeyloo commandant ba, mu di ko liggéey, jàpp ne moom gannaaw yëg na ko rek, léegi moom dana ci bu asamaan setee dana ci mën a joxe ndigalam. Mu soog a wut nag ay nit yónni leen. Yónnee na ca Maam Ceerno Daaru Musti, ne ko sëriñ bi nee na nañ daje Tuuba. Yónnee na ca Sëñ Mbàkke Buso it ak ñeneeni kilifa. Bi dara desut lu mu war koo jëlee nag Njaaréem andi ko Tuuba. Détail oto diwa ko indee, diwa ko ànd ak moom ak yooyu yëpp, man toppatoowuma ko woon. Waaye lii sababas màggal gi moom, nangoo naa ci làmmiñ Sëñ Mat Lo Mbere, mu dëkkoon Taïf. Te it képp ku dëkk Taïf xam nga ko. Waa Taïf it wax nañu ma ne Cheikh Moustapha daana digal mag ña ne leen dee leen ko nemmiku ji, ndax ba Yàlla bindee àdduna ba tey dara ump ko fi. Man nangoo naa ci làmmiñam mu ne keroog bi mu jógee Njaaréem jëm si Tuuba, ñooñu ñu tudde jundulaayal xaalib bi ne ñëpp, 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 ñëpp ñoo ko gunge. Ak yonent yi wéyoon yëpp ñoo ko gunge. Mu ne ma loolu moo tax mu guddi googu Te sëriñ bi digaloon ko ne ko bu guddi gi dellu see nañu fi dajewaat di ko fàttaliku. Mu ne ma ñooñee ku gunge woon ñëpp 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 daañu dellu si ci guddi googu muy isrina muharram. Te nee na ma it am nañu ca jagle képp koo xaye daje nañ feeg yow te guddi gi tax la fee ñëw, la nga weesu ci bàkkaar te danañ ko far. Loolu moom ci sëñ Mat Lo Mbere laa ko dégge ci gémmiñam. Kon loolu ci màggal gi jar na ku dëkkoon Amérique mbaa France boo ko mënee nga di ci ñëw, ndax mooy bis bi ko gënal ci bisam, mooy bis bi ko gënal ci bisam. Kon su ko wootee ne nañu fi ñëw di ko fi siyaare, te ñooñu ko gunge woon ñëpp it di ko siyaarewaat si ci bis bi. Kon faratale ci taalube yëpp yëpp yëpp, ñoom it ñu waroon di fanaani ca bis ba. Cheikh Moussa def na ko ay at.
Borom ki tax nuy màggal muy Cheikhul Khadim, moom it bisu boppam bi mu waajaloon ko, bind ci, wax ci, jëf ci, fàggu ci. Ndax gis nañ ci mbindam muy naan: "Allahuma jaal xayra ayaami yawma alxaak." Ca suba teel ba mu tàmbalee liggéey bi rek lañ gis Cheikhul Khadim mu jël xalimaam di waajal bis boobu yi muy bisub isruna muharram. Ma nga naan: "Suñ boroom, maa ngi lay ñaan sama dund gi ak nu mu mën di toll, bis ba ca mujj nag ma ko defal mu gën ca bis ba may daje si ak yow, nag ma defal mu gën ci samay bisi àdduna." Ah, loolu de dara la xanaa ci képp aju Seyxul Xadim. Bis ba mu jàppee noonu dara la, lu mu war a mën a yëg la, du lu ñuy fàtte, du loo xam ne bis ba day egsi ñu mel ne bis ba amut wala yëgee su ko. Waaye gis nañ ko ca suba ga mu naan: "Wali jaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqa yallaahu." Sun borom, maa ngi lay teel a ñaan nga defal ma suma liggéeyee ba liggéey bi mat, bisub matu liggéey ba nay sama nooflaay, di sama bànneex, di sama mbég. Loolu moo ko bindal boppam. Kon loolu it lu mat a settantalaat la. Kon bis la boo xam ne Seyxul Xadim dafa jaayoon addunaam jëndee ko alaaxiraam. Addunaam jëpp ab liggéey la, jaamu la. Ndax moo ne woon: "Man zanna nii xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna." Adduna du ma fi noppalu, damay liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci tool bii ko Yàlla yónni ba keroog nag may wàcc, ba keroog may tàbbi àjjana. Feeg ñu ne ma àjjanaa ngi nii, du ma noppalu, du ma tekki sama laxasaay. Kon bis bii nga xam ne mooy xisruna muharram, ci la Sëñ Tuubaa tekki ak laxasaayam. Werakaana wanaa ko fobal sa boŋ te dem fanaan diggante kaw saraak jinaan, nokkil te lekk nag te naan, jaajëf defar nga xarnu bi. Nottil te lekk nag te naan, jaajëf defar nga xarnu bi. Keroog la Cheikhul Xadim nag commencé door a noppalu, door a bég. Waaye ci waajtaayu bis boobu, yitteel gum ko yitteel, gis nañ ci ay mbindam mu naan: "Waxfas liyal jisma xaysu ruuxu faaraxani fil qabri laa tubliyanhu dëhra yàllaahu." Yow sama borom, maa ngi lay teel a dénk sama yaram. Jëmm ji may liggéeyee muy ëlleer bi ak gob bi, ma di ko liggéey ci tool bi, saa buñ ci noppee ëlleer bi ak gob bi nag ma ko wattul, aaral ma ko, sàmmal ma ko. Te it bu mu ràpp mukk, bu ko dara jot, bu ko sax lekk, bu ko suuf lekk, bu ko dara jot, nag ma ko sëŋeel, aaral ma ko, sàmmal ma ko, ba dugalal ma ko ci suufu Tuubaa sa, nga wattul ma ko foofee nag.
Muy dellu wax ci bis boobu ñor gum ko ñor. Ma nga naan: wajhal ilahiya rasulallahi yaxduruni xinda nuzuhil jaahi wa xinda dafnil jismi fii tubaaya. Sun boroom, maa ngi lay ñaan bés boobee nga xam ne moom laa yaakaar, moo tax may sonn, muy bis may dajeeg yow. Na nga def yonente Yàlla Muhammad sallallahu, muy Moustapha, na nga ma defal moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu teew fi sama wet, na ma wéttali, na ma gunge, na ànd ak man mook saxaabaam ya. Nañu ma wéttali, nañu ma gunge Jurbel ba Tuubaa. Keroog ba nga may tuxalee daaru duniya di ma yóbbu daarul uxra, na nga def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu wéttali ma, ànd ak man, na ma gàttandu si mook saxaaba ya, ànd ak man ba Tuubaa. Ma nga naan suñu boroom, yonent bi ak saxaabaam ya, waaye nag ma defal sama juróomi xarit yii, sama juróomi xarit yii, na nga ma leen wooxal ñu teew ànd ak man. Mooy kan ak kan? Al Jilaani, Seex Abdul Xaadir al Jilaani, al Bustaami, Tayfuur ibnu Isa al Ali, al Ghazali, Muhammad ibnu Hamid al Ghazali wa Maaruf al Karxi. Juróomi kuuyi diine yii na nga ma leen wooxal, di samay soppe, di samay xarit, nañu ànd ak man gunge ma ba Touba.
Mu daal di woote màggal gi di isireel mu arab 20 tamxarit bi, wax ne bis bii su agsee fu waay ba de nekk, bu la dara gàllankoor ba teelaa dikk, wala bu amee gàllankoor xam ne boo xam ne gàllankoor ba bu doo dikk it, da nga jaar yoonu Touba ba dox ay jéego yu sori, bu wóor ne am nga yéene dikk Touba ba keroog lu yooyu lu fay waa màggal gi daañu la ko fay. Daañu wax ne képp koo xam ne dikk fanaan fi ba asamaan set, na nga set wecc ak bakkaar, set wecc ak bakkaar rek loolu yombut. Kon
Mu xëy woolu sëñ Muxtaar Jóob ca Kawlax. Sëñ Muxtaar Jóob nag ci dong yi doon muritu sëriñ bi lañ ca jamono yooya. Sëñ Muxtaar Jóob mi ngi woon daara ji ñuy wax Jam Weli, wala ko Cheikh Moussa yóbbu woon, mu nekk fa di liggéey. Waaye fan yi mu koy woolu nag, daa fekkoon ñoom am liggéey bu leen sëriñ bi def loo ci bayti, ñi di ko fi def. Sëriñ bi nag xëy woolu sëñ Muxtaar gaawu 25 ci weeru tamxarit, ci la woolu sëñ Muxtaar, boobu mi ngi bayti. Sëñ Muxtaar ñëw, mu ne ko: "Damaa bëgg nga wool ma Baay Masamba, Baay Masamba, sëñ Masamba Mbakke." Sëñ Muxtaar nee na ma dem ko sëñ Masamba, ñu ne ma sëñ bi ko daane ci tukki. Ma ñëw wax ko ko, wax ko sëñ Modou, mu ne ma: "Toppal ma ko, foo ko fekk rek nee ko dama ko soxla." Baay Muxtaar nee na ma topp ko, di ko wër, di ko wër, fu ma laaj ñu ne ma dem na béréb sàngam, di ko wër, di ko wër, di ko wër ñaari fan, doo ko fekk Louga. Fekk mu julli timis ba noppi bay def ay lawraatam. Ma jot li ko yónnee bi ma sëriñ bi, li ma sëriñ bi yónnee, ma jot li ko, ne ko sëriñ bi neen dalaa soxla léegi. Nee na bi mu jógee ab watiiram la war. Nee na man may dox topp ci gannaawam, maa ñi mu àndal. Nee na boobu waruwaay yombut, ay oto yooyu boobu yombut. Nee na ñuy dox ba agsi, guddi lañ agsi Tuubaa, fekk na nit ñi tëdd. Nee na am na wen gu nekkoon ci jumaa ji, ca ron wen googee fa la sëñ Masamba ak ñamu àndaloon fanaan. Nee na man ma itam ñëwuma dellu fa ma nekkoon, moo ñëw ba ci buntu néeg bi ma jàpp ne fi la fanaan, fi la Cheikh Moustapha fanaan, mu tëdd ci buntu néeg bi. Nee na yoor yoor ci la Cheikh Moustapha ubbi yoor yoor. Nee na daal di xool jumaa ji, seen mbooloo moom, sëñ Masamba ak mbooloo mi àndaloon foofu. Mu ne ma: "Ñee ñum doon?" Ma ne ko: "Sëñ Masamba dee daa guddee ñëw, aggul këram, mu far fanaan foofu." Nee na mu fatt su ñetti yoon, ne ma: "Demal wool ma ko." Nee na ma ñëw fekk fa ku ñuy wax sëñ Baara Amar ak ku ñuy wax sëñ Ñombre Loo. Nee na ma ne ko: "Kay wu Cheikh Moustapha." Nee na mu ñëw, sëñ Masamba ñëw ak mu agsee, Cheikh Moussa génn néeg bi mu nekkoon, gàttandu ko, ànd ak moom dugg ci néeg bi. Nee na maa ngi toog, maa ngi taxaw. Nee na mu fàtt su ko lal bi, mu jël loxoom teg ci, daal di àgg suuf. Cheikh Moussa it àgg suuf, toog ci wetam. Ñu jàmmante ba noppi, Cheikh Moussa làmb poosam, génne aw këyit, ab bataaxel, jox ko Sëñ Masamba, jàng bataaxel ba. Ñu noppee, ñoom ñaar nee nañ tekk. Gannaaw bi mu ko jàng boo xam ne kenn waxut. Gannaaw gi Cheikh Moussa ne: "Ah, xanaa loolu de bi ma koy ku baax kii jox bataaxel bii booba day, xanaa yow mi la ko seeraloon." Ndax Cheikh Moussa daa génne bataaxel bi, jàng ko ba no jox ko sëñ Masamba, sëñ Masamba jàng ko, mu jox ko Cheikh Moussa, Cheikh Moussa jàng ko, bëgg ko delloo, mu ne ko téye ko ba mu jot. Mu ne ko xanaa sëñ Moodu fàttali ko lool, ne ko xanaa lool de lee mu yegsi de, xanaa dama ko xawoon a fakk, waaye yegsi na, mu ko xawoon a fakk nag. Mu ne ko xanaa ci at mii la woon de? Mu ne ko waaw, ci at mii la. Mu ne ko xanaa ci weer wii la woon de? Mu ne ko waaw, ci weer wii la. Mu ne ko waaw koy baax na.
Muy mbégte mu kawe nag ci Serigne Touba, fanaan si gim fanaan si Touba, ñibbisi gim ñibbisi Touba. Rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Touba, fu baree bari tudd na ko fa ngir bëggum bëgg dëkk bi ak bëggum bëgg suuf si ak lu ko fi boroom defal. Habli idaamata maa tuhibbu wa tartadi fi maskani Touba. Nang ma may daal li nga bëgg te bëgg ko ko saxal, te man bëgg naa lool ko, loo xam ne dañ la koy defal ba faw faw faw, fekk addinaa ngi dox. Li nga gën a bëgg, li sa ngërëm gën a nekk, may ma loolee ñu dima ko defal fa Touba. Loolu moo tax mu ñibbisi fi. Guddi googee mu fanaan see Touba nag, moom la Cheikh Moustapha al Karim digle ne nañ fi daje di ko fi fàttaliku, di ko màggal ci jàng alquran ak tudd Yàlla, ci xeeti tudd Yàlla yépp, ci xasiday Serigne Touba yi. Cheikh Moustapha daf ko daa woote ci jamono yooya, ñëpp maase, ko dib taalibe wala nga dib jullit, mu maase woo ñëpp ñuy fanaan si Touba ci guddi googu, muy guddi gi asruna Muharram, bu nee ba ci 18 fan ci guddi bët set di 20. Mu wax ne Cheikh Moussa wax ne na ñëpp di fanaan si Touba ngir bis bu rëy boobu nga xam ne sun borom defal na ci Serigne Touba lool, mëne su ko wax. Am na ci loolu it xam mëne su koo xam, mbaa boog ñëpp duñ ko xam. Waaye mu doy sëkk rek la ca la Cheikh Moussa daa diggee, te mag ñi nettali nañu ko ba tey fekke ko, wax ni guddi la goo xam ne képp koo xam ne fanaan nga ko Touba, boo xëyee rek set nga wecc ci ay bakkaar. Maanaam guddi la guy fóot ay bakkaar, da ngay mel ne kuy door a gën a àdduna. Ndax sëñ bi daa ñaan ni ko yonent bi daa ñaane naan: "Allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaaka." Yow Yàlla, Yàlla na mu defal bis bi gën ci sunuy bis, muy bis bi nii war a daje ak yow. Bis bi nii daje ak yow na doon bis bi gën ci sunuy bis. Sëriñ Cheikh Mbacke it nafallahu barakaati bind ko ci discours am bu am solo, wax ca loolee. Kon bis bu gënal sëñ Touba la. Moo taxoon Cheikh Moustapha fonkoon ko lool, daan woo yoonu murit wépp, daan ci dige lu ne, daan xamle it ne daanaka sax daawut nangu ku am ngànt ci bañ a màggal si, ndax daana àgg ci boo demee sax ba mën na tuuta ñàkk ci ngànt li, nga seet yoon woo xam ne dëgg mën na Touba, maanaam wet ga la Touba féete, xibla fa la Touba féete, moo xam Touba da laa féete penku wala soow wala gànnaar wala saalum, nga seet aw yoon rek dox ci ay jéego ngir barkeloo ko ci guddi gi. Ndax nee na bis boobu bu agsee, mboolem malaayika yërmande yi, mboolem yoon yi, xibla yi, yet ñeenti xibla yëpp ak kaw ak suuf, malaaka yi dañ koy fees dell ngir du jéggalu doomi aadama yi ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Am na benn naar boo xam ne sax moom la ko sëñ Moussa Ka àndal, muy naarub shérif boo xam ne dafay newoon ci kër gi. Moo jël xalimaam dal ne: "Bismillahi rahmaani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, nasiha li jamihil muridina sadiqina al mutaalliqina bi asali seyxina al xadim." Maa ngi laabire mboolem murid yëpp yëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw, ak laabire goo xam ne mi ngi jëm ci képp kuy murid aju ci Seyxul Xadim. I'lamu, xam leen, anna cheikhana Ahmad al Moustapha, naka sunu sang, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha al Mbakiyu, xalifata abihi, ki wuutu baayam di sëriñam, ki wuutu baayam sëriñam, wa waarisahu, tey donoom, zahiran wa batinan, jamaa naasa, moo woo mbi moo masa Woo mbooloo mi, nit ñi, murit yëpp, mu day na masa woo. Zaata yawmin, benn bis mu nekkoon yawmal ahdi, bisu dimanche, bisu dimanche, mu woo leen ca xadara Touba, pincum Touba. Ku yaakaar Seyxul Xadim na ma fekk Touba 20 guddi muharram yii di ñëw ci ama han sasin. Mu taxaw ba ñëpp ñëwee ca jumaa ja, ca pénc ma, ca tabaxub jumaa ja, ba mbooloo ma dajee ba dajee, mu taxaw, mu ñëw ci seen biir ne tëll, ànd ak sëñ ma Sàmba bàyyi tëxam bu tedd ba, taxaw ci seen biir, jëmm ja ak daraja ja ak leer ga lépp mate ko. Mu ne sëriñ ma Sàmba, bàyyi ma Sàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko organiseel, maanaam nosal liggéey bi. Dama bëgg nga tànn 12 dongo ñu jàng 10 mushaf, 12 kaamil ci biir jumaay Tuubaa ji, ci biir tabax bii nga xam ne mooy jumaay Tuubaa ji. Nga tànn 12 ñu wër bitib jumaa ji, ku ne jàng fa kaamil. Nga tànn ñeent ñu mën alxuraanul karim, nga tabbal leen ci biir rawdatu Seyxul Xadiim, ku ne féete ko ci ab xibla, ndeyjoor ak càmmooñ, penku ak sowu, ku ne toog fa jàng fa kaamil, muy 28 kaamil. Mu ne ko limum 28 boobu yi nag, sirru Seyxil Xadiim moo ci nekk. Sëñ Bamba da cee lëm sirru bu ma ci déey, moo tax ma santaane ñu jàng 28 kaamil yi ci biir jumaa ji, fi Seyxul Xadiim ak fi mihrab bi ak ci li wër jumaa ji. Mu ne ko nga tànnaat ñeenti kuréel, bii na fanaane jës bu, bii mawaahibi, bii muqaddimaat, bii miimiya, ñu fanaane ko ci ñeenti xiblay jumaa ji. Nañ ko fanaane jàng ci guddi gi ba bët set. Mbooloo mi ci des nañ def ay sàppe, ay kuréel, ñii di xasida, ñii di yëkkati sikrullaahi, ñii di yëkkati istixfaar, ñii di yëkkati salaatu ala nabi, ñii di nañ ko fanaane ci li wër pencum jumaa ji lépp ba bët set. Ñenn ñi nañu yor seen limub xaalis di sarxe, ñenn ñi nañu ñaan seen, ku ci am sa soxla na nga ko ñaan, ku am loo mën a sarxe na nga ko sarxe, képp koo xam ne am na lu dox sa digg ak sa borom na nga ko tuub, te loolu na ngeen ko def ay géew ak i mbooloo. Ba mu waxee loola nag ba noppi, Cheikh Moustapha door a wax ne nag, génne aw kayit, dal di wax ca kaw ne innama jamaatukum haasal ijtimaa, na ngeen xam ne nag maa leen woo, dajale leen ndaje mii tey. Nit ñaa ngi fees dell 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 pencum Tuubaa mi. Cheikh Moustapha ne ndaje mii, jotaay bii, taxawaay bii, maa ngi leen ci fàttali taxawaay bis pénc. Loolu laa ci njëkk a jublu, fàttali leen ne pénc mii nu ko amee ni la ñu amee bisu pénc, ni la suñu borom dina boole taxawal ñun ñëpp ci péncam ma. Na ngeen ko ci fàttaliku. Du jaas laa rayba fiihi, nee na du jaas, bis pénc du jaas. Nii nu taxawee fii nun ñëpp ci péncum Tuubaa mi, na la nuy taxawee ci kanam suñu borom bis pénc ëllëg.
Seex bi mu fi làqoo nag, mu Seex Moussa taxawoo ko noonu, digle ko, woote ko, yoonu murid wépp di fi daje. Mu di ci jàngalu ay xasida, di ci jàngal alxuraan, ak ay lim ci ay kaamil, ay lim ci ay xasida, tam ràññi ko ca lool ci xasida yooyu: Jazbul Xulub ak Mawaahibu Naafi ak Muqaddamatul Amdaax ak Mimiya. Yooyu bokk na ci Cheikh Moussa daa jàngalu ci guddi gi. Bu bët seetee mu def waxtaan yi nga xam ne moom la daa def waxtaan, di discours bi, di dénkaane yi, door a yeewi mbooloo mi. Noonu la ko fi nekkoon. Bi mu demee ba bàyyi ko fi 1945, taawam bu sell ba, Cheikh Ahmadul Mbacké Gaynde Fatma, Yàlla na ko Yàlla fayal, wutu ko ca loolee, sàmm ko lool, yokk ko lool, taaral ko lool, yëkkati ko lool, ba dox ca doxin woo xam ne sax yéeme na ci taxaw temm ci bis bi ni ko Cheikh Moustapha bëggoon mooy amee noonu te wéy te sax. Ndax Cheikh Moustapha dafa wax ne bis bi bis la boo xam ne day wéy, doonul bis boo xam ne daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem, waaye daa war a wéy ba faw. Dafa war a wéy ba faw. Serigne Cheikh Mbacké taxawoo ca noona, di ko woote, di ko sàmm, di ko saytu, di ko taxaw. Mboolem xalifa yi Cheikh Moustapha al Karim yi nga xam ne ñoo fi ñëw itam ñëpp, kenn ku ci nekk nga taxaw ci taxawaay boobu yi. Dale ci Serigne Mbacké Madina, ginnaaw Serigne Cheikh, Serigne Mahmoudan Xarilo, Serigne Aliou Mbacké, Sëriñ Xaadim Mbakke, ba ci kii fi nekk tey te ni ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di Cheikh Ahmadul Mokhtar. Ànd ko nag ak mboolem ñi ñu fi bokkoon noonu nekkal ci njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp, kenn ku ci nekk buntu këram boo fa demee fekk bis bi ñor ko lool, bis bi yitteel ko lool, ñu daal ko taxaw ci góor ak jigéen, mag ak ndaw ak mboolem seex yëpp. Ba jamono yii nga xam ne nag Cheikh Ahmadou Matar moo fi nekk tey jii, yal na ko yàgg taxaw ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Muy bis bu mat a bàyyi xel. Waaye kii di Sëriñ Mouhamed Mbacke it, Sëriñ Mbacke Soxna Lo, amoon ci cër bu kawe ci bis bi, ci nu mu ko daa taxawoo, daayira di ko fekk ak mbooloo yi di ko ziar, muy waxtaan ak ñoom, di ko dundal dundal li woo xam ne bu wér a wér a wér la, ak di ci jëf-jëf joo xam ne doy na sëkk waxtaan. Waaye loolu lépp nag, bi nu demee ba Sëriñ Mouhamed ab liggéeyam mat, mu bàyyi fi kim tànn te doyloo ko lool, te waajal ko itam waajtaay wu mat sëkk, di Cheikh Mouhamadou Moustapha Mouhamed Mbacké. Ñoo ñaan sunu borom yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na ko sunu borom dolli ay xéewal yu yaatu ci barkeb Sëriñ Tuubaa tam yàgg ci gannaawam. Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacké nag moom mu gis bis bi gisiin woo xam ne gisiin wu sori la, wu xóot la, wu yaatu la, ci fonk gum ko fonk ak jox gum ko jox cëram, ak nag yóbbu ko fa seenu ko yóbbu foo xam ne fo xel musta xalaat la, ngir sàmm ak ñoŋal loolee fi waajur yi jëlee nekkoon ak la fa maam ya nekke woon, ci digle gun digle woon bis bi, ak itam fasoo gun fasoo woon mu doon bis boo xam ne day yokk ba faw. Moo tax ci ginnaaw bi sëriñ bi laqoo ci 2014, Cheikh Moussa Mouhamed Mbacké dugg réew mépp, Sénégal ak bitim réew fépp rek, ngir leeral bis bii nga xam ne mooy bis bi Sëriñ Tuubaa wàcce ab liggéey, ngir fas yéene ko dundalaat, gën koo yokk, gën koo yaatal. Mu def ci tournée bu yaatu ci 2014, wër Sénégal ba mu daj, dem ci bitim réew itam, ci réew yu bari, digle fa ne bis bii di màggal gi di Ashura Muharram mi ngi digal képp ku ko yaakaar, wala képp ku sa bunt Sëriñ Tuubaa, wala ko di soppeem wala réem, fës na ko yéenee taxawal bu baax, dundalaat ko bu baax, yokk ko bu baax, téye ko bu baax, ndax alal xalafi an yasuuna asaar salaf. Ba mu defee noonu, taalibe bi yëpp wuy si ko ci, bokk yëpp wuy si ko ci, sopp yëpp wuy si ko ci. Ca noona la digle mbooloo mu tedd mii nga xam ne moo di Ahibaul Xadim li nusrati diinil xawim, ngir nag ñu taxawu bis boobu yi di màggal gi ak bis ba ci sunu kanam di bisub gàmmu.